Turki, fu nekk ñi dem fa ci àddina bi, ba ci gox yoo xam ne nii dégguñ ay arab, waaye mboolem saxaaba yooyu mosuñoo xutba ci lu dul arab. La tax saxaaba yi doon ko moytu, doon ko teet, mooy ne du wéree ci lu dul arab. Saxaaba yooyu la yonent bi légalisé, teg leen ci suñ kanam, ñu war leen a roy, ñoom saxaaba yooyu ridwaanu laan. Képp koo xamee ni nii nag yaa ngi def ak jaamu Yàlla, mënoo andi fenn foo ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënoo andi benn saxaaba yi boo ci roy, kon boobaa loola ngay def ci sa xelaat mu rafet la, sa xelu bopp. Te loolu feeñ na ci taarif bi nga xamee ne nii moom la imam Mansour Samb taarif xutbatul jumaat ci xel mu rafet, ndaxte si biir wax wax na ne ñi nga xamee ne nii dañuy ñëw toog dégg imam di wax loo xam ne dafa jëm ci ay affaire yi Firawna wala lu jëm ci affaire yi tëkku, ñuy wax amin, mu mel ni wax na wax yoo xam ne nii dafa am tanaqud, muy contradiction ci biir waxam. Wax na ne ñooñu kon amuñ xutba, te xutba si boppam bu amul si jumaa, jumaa ji wérut. Waxaat na ne ñooñu seen jumaa wér na. Kon ñaari mënta nekk: benn, ñooñu dañu am xutba ndax seen jumaa mën a wér, wala amuñ xutba seen jumaa wérut. Ndax jumaa pour mu wér, ñeent yi faaw mu am ci: faaw mu nekk imaam boo xamee ne nii imaam ba day sax te jullit lay doon, te mu nekk foo xamee ne nii jumaa lay doon, waaye tamit mbooloo ñoo koy taxawee, waaye ñeenteel ba di xutba. Xutba googu nag daf saa bokk. Xutba googu bu fekkee ne amu fa, jumaa ji wérut. Kon xutba googu bu fekkee ne traduction bi, contradiction bi nga xam ne ni andi na ko ci biir waxam, mooy ne kii déglu imaam ba imaam bi pare te xamul li muy wax, amul xutba, kon léegi kooku dañ naan amul jumaa. Su fekkee am na xutba rek, am na jumaa. Léegi su fekkee ne xutba gi amu ko, mooy ne amul jumaa. Léegi nag li ñuy wax ci loolu mooy ne sallallahu alayhi wa sallam moom lañ yónni ci ñun, moom la ñuy roy ak i sahabaam ridwaanullah. Depuis bi l'islam di l'islam ba léegi nii, ba ci jamonoy taabiin yi, taabiin taabiin yi, koo mën di jël nag ci borom ñeenti ngir yépp, kenn mësu cee xutba ci lu dul arab, muy sayduna imam Malik ridwaan radiyallahu anhu, sayduna imaamu Shafii muy Seydi Muhammad Ibnu Idris Ashafii radiyallahu anhu, sayduna imam Ahmad Ibnu Hanbal radiyallahu anhu, sayduna imam Abu Hanifata radiyallahu anhum, ñoom ñëpp ak ñi àndoon ak ñoom bi l'islam di l'islam ba léegi, ñoom ñëpp kenn mësu cee xutba ci lu dul arab. La tax ñi dëppoo ñoom ñëpp di moytu koo def ci lu dul arab nag, te ñi nekkoon ci yeneen gox yoo xam ne ni ñooñu duñ ay arab, mooy ne kon loolu du wéree ci lu dul xutba, du wéree ci lu dul arab, muy xutba googu. Xutba googu kon ak jaamu Yàlla la. Lay xamale ne ak jaamu Yàlla la mooy juróom-ñetti sarta yi ca dajee, ñi ne la xutba na làmboo ak bégle ak xuppe, waaye xutba na nekk loo xam ne ni baat ya arab lay doon. La tax ñi sartal ko ca nag mu nekk baati arab mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy roy loolu rek la mos di def, ay sahabaam ridwaanu laalim loolu rek lañ mos di def. Beneen ba mooy na nekk luñ béral. Li lay xamal ne xutba jumaa du affaire xelaat ak affaire xel mu rafet. Bu fekkoon ci xel mu rafet la rek lañ koy tege, mooy ña ngay xutbaal bu dee dañoo tax dégguñ, boobaa xutba ga da nga naan ah naa ko yelu benn yoon rek, parce que même su ma ko béralee duñ dégg. Waaye demeewul noonu. Moo tax même soo tiimoon benn jumaa di xutba ñëpp tëx, xutba ga da nga koy biral, parce que lan la? Ak jaamu Yàlla la. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, ay sahabaam ridwaan laal noonu lañ doon ko defee. Moo tax kuy xutba da nga koy biral. Beneen bi tamit day nekk loo xam ne nii day am heure, ñu utal ko heure, ñu ne faaw jant bi jeng bala ñoo julli lay doon. Kon bu fekkoon ne benn message bu ñuy jàllale rek.
Ousmane, maa ngi ñëw. Question boobu amal naa ko laaj ba man ci définition xutba rek laa nekkoon, bàyyil ma ñëw, parce que léegi mel na ni su ma la déggee heure am na laaj bu ñëw ci yëpp ban heure lañ koy def, maa ngi ñëw foofu. Bon, nañ am ci question bu njëkk bi, mooy bu ma la déggee mooy feeñal nga ne xutbatul jumaa dafa dikk mudaaf ak mudaafu ilay. Bi mu dikk nga ne bi mu dikkee nekk mudaaf ak mudaafu ilay, kon xelam doomu aadama du ci tàbbi, xalaatam du ci tàbbi. Lu tax jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nit amu ci xalaat.
Dëgg la.
Dañ Yàlla la ko recommandé. Yonent bi wax la nii lañ koy defee, nam ko waxee nañ koy defee. Bu fekkee dégg naa la. Tey nga feeñal ne léegi xutbatul jumaa kon arab rek la war a mën a doon. Bu ma la déggee kon mel na ni ku ko def lu mooy arab xutbaam baaxul.
Xutba ga baaxut.
Ah bon.
Même si biir waxam wax na ne ki ñëw di yalwaan di wax ngir Yàlla ak keneen ki naan ko imaam day xutba, ñoom ñaar ñëpp amuñ julli. Waaye même imaam bi amul julli, ndax imaam bi loolu muy def laxu la. Bu ñëwee ba ci minbar bi dafa xutba ci leneen lu dul arab, loolu muy def laxu la moom si boppam. Ñooñu ñàkk julli, imaam bi moo leen ñetteel.
Ousmane, mel na ni buñ la déggee wax nga mbir nag, parce que boo xoolee tey phénomène la, phénomène boo xam ne tay ñu bëri dañuy toog ci.
Bari na ñu koy def.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ñu bëri dañuy toog ci minbaru jàkka, buñ nuyoo ba pare ne mbokk yi suñ xutba tey ci nangam lañ koy waxtaanee, ñi wax ko ci wolof, ñi wax ko ci séeréer, ñi ne.